Ñu jàllale kaddu gi ci waa kër Baye Mamour Cissé ak soxna Aminta Seck. Kon kaddu googu tam waxoon nañ ni genn la, ki koy jël ñu invité ko ci micro bi.
Wa barakaatuh. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér. Waaye nuyoom boobu ñu ngi koy teg ci loxol njabootam gi fi teew, muy njabootu maam Ahmadou Ndak gi toog ci nekk ci jotaay bi yëpp. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen jox nuyoo xalifa bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci tànt bi yëpp. Xam naa kàddu gi ñu yónni mooy kàddu Baye Mamour Cissé, ñu boole ko maam Aminta Seck. Loolu nag ku nekk ku xam xam ni mën naa nekk, ndax suñu yaay soxna Jaal Guèye di doom ci maam Aminta Seck mi ngi ci kër Baye Mamour. Kon suñ boolee kàddu yooyu, sëñ Modou Kumba yónni ñu ko, ñu ngi ñaan Yàlla mu dëgëral ñu bañ mën a leeral li mu bëgg a wax, waaye xam naa dina jafe. Xam naa sëñ Modou mi ngi ànd ak baayam Baye Ibrahima Cissé ak xaritam sëñ Góora ak ñim fi ak ñim àndal ñëpp ci ay jigéen ak ay góor. Kàddu gi mooy kàddu sant Yàlla bu baax a baax, di santale sëñ Góora ak sëñ Modou ñi ñu bokkal Baye Cheikh ci bis bi, di ñaan Yàlla mu barkeel. Di wax ni nag Baye Mamour, bu ñu koy rendre hommage ci bisu Baye Cheikh, wax dëgg Yàlla lu jaadu la, ku xam-xam te ñun ñi doy nañ ci seede, ndax ñu bëri bu ma masaana xëy dem nuy ji Baye Mamour, maag moom ñooy ànd dem ci Baye Cheikh, jiga fa dem ci Baye Talla. Su ma xëyee ñëw ci moom sax, la may njëkk a wax: "Ndax jaar nga ci Baye Cheikh?" Su ma nee ko déedéet, bu ñu wàññee ko danaa mën nañ fa jaar. Su dee jaaraguma ci Baye Talla, man ak moom ñooy ànd dem ci Baye Talla. Baye Cheikh it nekk suñu wayjur ñun ñëpp, comme ni ko Oustaz Mouhamed Gueye waxee. Xëy na am na lu ñu teewlu ci waxtaan bi, noonu moo ko waxee noonu la wéree. Baye Cheikh moom daara yëpp mën nañ koo seede, waaye rawatina daara Cheikh Aboubacar Cissé, ndax man bi may tari alxuraan moom moo ma doon déglu, moo ko sëñ góor a mële. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ci ëttu ma Baye Talla. Keroog bi may tari ba àgg naas ba àgg woylun likuli, ci la sëñ Ousmane egsee, fekk am ku mu doon jaale si Baye Cheikh. Jour boobu ma taree ba pare, ci la am yéene yëkkati ak njabootam jox ma ndax alxuraan ja. Loolu Baye Talla mais doy na ci seede ak ay rakkam yëpp. Loolu nag Baye Mamour nekkoon koo xam ne moo jiite woon daara Cheikh Aboubacar Cissé, waaye nekkoon ku bëgg Baye Cheikh lool te wóolu ko. Baye Cheikh it bëggoon ko lool te wóolu ko. Ñu jëflante loo xam ne ak njabootam doy nañ ci seede, ndax Baye njëgam yi bari na lu ñu fa xëy si fekk ko fa, wala bari na lu ko Baye Cheikh yónni boole ko Baye Mamour. Kon kàddu yooyu, kon buñ ñëwee ni dañuy hommage Baye Mamour ci bisu Baye Cheikh, kon loolu jaadu na. Kon waa daara jaag waa Cissé yëpp ñi ngi ànd di leen ñaanal Baye Cheikh, yàlla na Yàlla dolli njéggalam ak yërmandem ak njabootam, yàlla na Yàlla gën cee teg loxoom. Moo doo ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax, ndax ñaari cër yëpp daa wàcc ci kawam, ndax maam Aminta Seck ak Baye Mamour ñoo ko seq. Kon kàddu yooyu rek lañ doon indi ci li nga xam ne Modou moo ko yónnee. Enveloppe bi jox na ko sëñ Pambu, mu jottali ko sëñ Góora. Nee na li ci am yëpp ñoo ko waroon a def. Yàlla na Yàlla barkeel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen ma ñaanal Yàlla de, ñaanal leen ma Yàlla ngir Yàlla ak yonent ba bu ma juum. Jox ngeen ma lu diis a diis a diis a diis, kaay wax ci dafa diis. Yàlla bu ma juum. Baye Cheikh Tidiane Seck, bi sëñ Abdou Aziz Al Amin génnee àdduna, dañ ko woo plateau TFM, dañ ko dañu ni ko dañoo bëggoon nga joxe ñu seede ci Al Amin, ndax yow ku jaxasoo woon nga ak moom ci alxuraan. Baye Cheikh bi mu jëlee kàddu gi, li mu wax ne: "Ah, man de Yàlla bu ma juum, Yàlla na ma Yàlla jàppale ba bu ma juum ci góor li ngeen may laaj. Waaye li ngeen jox soxna Aminta Seck itam ba jox ma kàddu ma dëgg wax fii itam, na ngi ma ñaanal ba Yàlla bu ma ci juum." Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alxuraanul karim. Mais bala may wax ci affaire Aminta Seck, da ngeen may nag ma gërëm waa kër Baye Cheikh yii, commencé ko ci sëñ Modou ma nga xam ne ma nga Italie. Biig rek daanaka dañuy jokkoo ba minuit. Mu gërëm sëñ góoram mii, gërëm Baye Njaga ak Baye Talla ak képp ku bokk ci Baye Cheikh. Nee na fee mu nekk nee góoroon lépp loo def ànd na ca. Maa ngi audio bi mi ngi nii, mën naa ko teg ci rajo bi. Nee na loo wax moo ko wax. Loolu nag diggante bu rafet te baax moom lay waral. Dafa am ñett nag.
Lu baax te rafetul, am lu rafet te baaxul, am lu baax te rafet. Góore, li nga def nii dafa baax ba pare rafet. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def leen mag. Seen bàyyi bàyyee na loo tool, tool bu yaatu, tool bu yaatu la leen bàyyee. Wax naa ci bëccëg fee, ma ni amoon naa mag ju baax a baax a baax. Sama yaay soxna Aminta Seck, Baye Cheikh mënu koo fay. Man maa ko sañ a wax. Baye Cheikh mënul fay soxna Aminta Seck. Lu ne soxna Aminta Seck ñaan na ko ko, Baye Cheikh defal ko ko pour fay ko. Waaye Baye Cheikh def na lu ne pour fay soxna Aminta Seck. Daana dem yalwaani bu nawet jeexee ba ñu jaay gerte yi, daraan dem wër kaw di Siin Saalum yëpp, taalib bu ne mu ñëw ci yow, la nga am nga jox ko ko. Su ma saa ñëw ba jub kër ga, moom musuma fëgg. Baye Cheikh musul tukki ñëw fanaan àll. Baye Cheikh musul ñëw fëgg ma, déedéet. Te man maa daan fanaan ci lalam. Su tolloo fële ca araba danaan bu ko waxee rek ma jóg, parce que du ma nelaw te ñëwul. Su ñëwee day yulli xaalis bi mu am yëpp, jële ko ci taalibe yi, teg ci kaw lal bi. May wàññi, ñuy compter maak moom ba mu yegg, mu ne ma ñetti xaaj laa koy def. Man ko waaw. Mu ni benn xaaj bi sa yaay ko moom. Mu ne ma sa yaay amul kenn ku dul man. Ah, sa yaay amul kenn ku dul man, man rek la am. Lu ma am su nar koo lekk, Yàlla bu ma ko am, du ma lekk mukk bàyyi ko. Waaye na nga góorgóorlu, sa yaay yow rek la am. Baye Cheikh musul dañ di ma wax loolu. Beneen xaaj bi man ko mu ne ma dama koy lekk di ci jënd ay yére, ndax kenn du ma ko jënd te kenn du ma jox lekk. Beneen xaaj bi man ngaa mu ne ma dama koy jënd ay téere yi may jàng man, yi ñu may nawee, kenn du ma jëndal téere. Baye Cheikh alxuraan ji du alxuraan bu mu for ci mbedd mi de, alxuraan bu mu ñaqal, bu mu ñaq la. Wax nga ba tudd Mbos Lageem, sëriñ bi ko doon topp, parce que bi muy dem Mbos Lageem mokkal na alxuraan, dafa dem di topplu. Bi mu doon topplu ci sëriñ boobu ci daara ji, dafa doon joxe àllarba, da daan dem ci toolu sëriñ bi di ko bayal. Benn bi sëriñ bi woo ko ni ko bul ñëwati sama tool. Mun ko ndax lan? Mun ko waa man xam naa li tax, ñaan naa la ko rek, léegi man wàccee naa la. Mun ko soo ma wàccee tey lay ñibbi, parce que lii ma lay jox, lii may def sa tool bi nii, mayoo ma ko, mayuma la ko, dama lay fay ndax li may jël ci yow. Kon daf ko tarbiyu de. Baye Cheikh dafa tarbiyu alxuraan. Baye Jibi Seen boobu nga wax ci ñi waajur xule, noonu la def ak moom. Mu Baye Jibi Seen ne ko bul ñëwati sama tool, saa àllarba jotee may naa la ko. Fa la beqee, fa la beqee. Boobu man rek la am ci taalibe bi, man rek am te kenn ak Yàlla ak man. Ñoo ànd dem Mbos, ñoo ànd jóge Mbos ñëw waajur xule, ñoo ànd jóge waajur xule dem Kaolack, mu sanc daara ci kër maam Taala. Maa fa jëkk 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 jàng alxuraan. Daara jooju ci Kaolack, maa fa jëkk doon ab taalibe. Ñu def fa lu ma ay 2 weer, 3 weer, oustaz Alioune Gueye bàyyam fekk nu fa. Fekk mu ñëw ci sëñ Ibrahima Seck ni ko damay fekki Seex. Sëñ Makhtar Seck ñëw. Donc loolu histoire bu gudd la, mais dama ne dama wax fii solennellement ni Baye Cheikh, Yàlla mi ko bind, bind ma rek moo ma ko gën a xam. Yàlla mi bind Baye Cheikh, bind ma, kooku ñoo moom rek moo ma gën a xam kan mooy Baye Cheikh. Yàlla na ko Yàlla xar àjjana. Danaan wax Yàlla na nga dëkk àjjana, waaye moom it Yàlla na dëkk àjjana. Baye Cheikh, digganteem ak sama yaay, dafa jëloon sama yaay def ko ndey, parce que dafa teel a ñàkk waajur wu góor ak wu jigéen. Mu ni sama yaay mooy yaayam, sama yaay mooy waajuram, mooy léppam. Kon daf ko defoon kilifa dëggantaan yaay, aqulaay taala aqan. Lu ko sama yaay wax loo lay def. Billahi lisi laa ilaha illallah. Baye Cheikh lu mu jàpp ci àdduna, bu ko sama yaay ne bàyyil, mu bàyyi. Soxna Nogay Seck mii di taawu Baye Cheikh, bañ koy tudd ca Mbos, ca laa jëkk jële xaalis, ca laa jëkk a téye xaalis boo xam ne bii wóor na ma ni xaalis bi maa ko moom. Baye Cheikh ma ko muy juróomu dërëmu këyit, juróomi dërëmu këyit, Baye Cheikh ma ko jox ni ma sa njaam. Waaw, sa njaam. Booba laa ma sa téye xaalis boo xam ne bu wóor na ma ni xaalis bi ñeme naa koo lekk, maa ko moom, mais ñu mu moo laal xaalis. Kooku mooy Baye Cheikh.
Mu jël soxna Aminta Seck nag def ko waajur. Bala muy def dara laaj Baye Seex, bala muy wax dara laaj Baye Seex, lu ko Baye Seex lu mu lépp lu ko Baye Seex, lépp lu ko Aminta Seck tere, Baye Seex bàyyi na loolu. Ba bi Baye Seex waree ñibbisi fii, moom moo ko téléphoné ne ko: "Seex," mu ne ko ah, mu ne ko: "Ñibbisil, ñibbisi jot na. Waaw Seex, ñibbisil, ñibbisi jot na. Say bokk boo leen bëggee jiite, da nga leen a xam, ñu xam la." Sëñ Alpha, déggal loolu, loolu ko sama yaay wax. Loolu mu jëla Baye Seex Kaolack ñëw fii, dëkk na fi 12 at door a nekk xalifa général. Nekk ci xalifa général 12 at door a wujj suñu borom. Nettal na ma fii ci biir këram, ñu reer ba pare, mu toog ci penc bi, ci biti ba mu fatu ci biir, ma war a tàggu man, parce que saa yi ma fu mu ñëwee foo ma saa ma saa séen rek 11 heures laa ñibbi. Maay toog néegam ba 11 heures, man ko tàllal koy loxo ne ko maa ngi ñibbi. Mas na ma ni daaw dama ne ko ah, mu ni ma Canaba ba Canaba rek kenn mun la wax fu may fanaan. Man ko ah, mu ni billaahi barke alxuraan, daal di giñ ni ma kenn mun laa wax fu may fanaan. Dañuy ñëw ci guddi gi toog ak man nii rek ba tëdd jot ñu tëddi, bu ñu xëyee gis ma. Njuga Mbeng, waa kër Maam Mor Talla Guèye, commencé ko ci Maam Mor Guèye seen xalifa, sëñ Jaamee taxawu ko fii. Ah, kon ñooñu mënuma wax bàyyi leen, parce que sama yaay bi muy jógee fii ci Kaolack, bi muy jógee fii ci Canaba Seck, Canaba Gosaas la ko yóbbu ci sëñ Talla Guèye. Ñoo nekkoon ko sëñ Talla Guèye, man, sëñ Abdou Karim Guèye, Souleymane Guèye, Oustaz Alioune Guèye, ñun ñi ñoo bokkoon ci kër ga. Waa kër Yacine Guèye, waa kër Amina Guèye, waa kër Ndey Fatou Guèye ak soxna Jobe Seck. Waaw, Jobe Guèye, Jobe Guèye Seck, parce que ki ñu ko tuddee soxna Aminata Sylla, moom lañ ko tuddee woon. Ñooñu ñoo jur moo Talla Ndiaye ngi nii toog. Khalifa Ndiaye moo yónnee léegi 50 000 francs yi. Ah, kooku man namp joxe yaay mu namp, kii man namp joxe yaay mu namp. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lii dafa neex ci sunu xol nun, Yàlla xam na ko. Ñu ngi sant waa kër Baye Seex yëpp, di sant di gërëm ak taalib yi fi ñëw yëpp, di bëggee Baye Seex. Waaw, taalib yi fi ñëw yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Maguette Fall bu suñu maam Absatou Diop bu maam Mamour Gueye mooy yëkkati kàddu Baye Talla Dieng bu maam Fat Diop Mamour Gueye. Mamour Gueye ak Tafsir Mamour Gueye bokk ndey ak baay, moo tax ñu jox ma kàddu gi. Ñu bokk ak maam Aminta Gueye mi jur Baye Cheikh Ahmed Tidiane mii ndey ak baay, kon moo tax ñu tudde leen ko. Ñoom nag délégation bu am solo la ñu def bi ñuy ñëw. Waa kër suñu soxna Maguette Fall, ñu gën mu gën a siiwee ci Mame Ndak Fall, ndax loolu la bëggoon ñu koy wooyee. Ki jiite délégation mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu bay Yuusu, waaye magam la ñëwal wala ay magam, Serigne Souleymane Seck ak Serigne Khalifa Seck, waaye ànd na ak ay magam yu jigéen ak ay rakkam yu jigéen. Ki jiite délégation mooy Soxna Khady Seck. Soxna Khady Seck mooy seen mag, waaye Soxna Dial Seck ak Soxna Seynabou ak Soxna Coro ak ñi mu àndal yépp ñoo jiite délégation bi, bàyyiwuñ kenn. Bu dee ci waa kër Baye Talla Dieng, Serigne Dame Dieng bu Baye Moussa Dieng moo jiite délégation bi, ànd na ak Serigne Mohamed Dieng di taawu Baye Talla Dieng, Serigne Ibra Dieng di rakkam ak njaboot gi yépp. Waa Ngembe bàyyiwuñu kenn. Nee nañ sant nañ, gërëm nañ sëñ Ngóora, ndax yéen njabootu Baye Cheikh de fàttewu leen mbokk gi nga xam ne moo doxoon ci seen diggante te Baye Cheikh doon ko doxal, doxal ko ci soxna Maguette Fall. Mouhamed Gueye wax na ko sàng, yëkkati biyo Makka jox ko ndaxu mbokk, doxal na ko ci bâtiment bële nekk ca kër ga, ñépp gis ko. Baye Cheikh teeru fa ku nekk, Baye Talla Dieng la ko liggéeyloo, jëloon lépp teg ko ci loxo.
Loolu yëpp nag ak mbokk a taxoon. Dañ cee jukki yooyu rek, waaye bari na lu tax. Waaye Baye Cheikh Ahmed Tidiane da doon joxe ay leçon ci ak mbokk. Loolu yàgg nañ koo dégg, waaye loolu yëpp ñaan buñ fi ñaan ci suba, wàcce nañ fi ay kaamil, ñaan nañ fi, ñaanal nañ ñi ñu rendre hommage, ñaanal nañ Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ñaanal nañ ñi faatu yëpp te Baye Cheikh jiitu leen wala ñu jiitu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nee na enveloppe bi njabootu suñu yaay Maguette Fall moo ko joxe. Nee na li ci nekk xeeb nañ ko, 20,000 moom moo ci nekk. Waaye Baye njabootu Baye Serigne Baye Talla Dieng moom tamit nee nañ li waroon ci programme bi yëpp ñoom ñoo ko waroon a def. Ñoom tamit ñoo jël enveloppe bi boole ko ak enveloppe soxna Maguette Fall, teg ko ci, di ñaan rek lépp Yàlla na barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Daouda, ñu ngi lay nuyu. Yaa Aminta Seck, Yàlla dafa defoon man Njàmme, wax naa ko ci rajo, wax ko ci télé. Yaa Aminta ci kër Baye Talla Gueye, Yàlla dafa defoon amu fa doom bu góor. Bi ma juddoo ñu jox ma yaa Aminta muy sama yaay. Daanaka féete googu moo dem ba ma féete ak waa kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon mag ñi defar rek lañ doon def. Yàlla nañu dugg àjjana te dëkk fa ci barke yonent bi.
Kon daal su ma déggee moo féeteeg Baye Cheikh Ahmed Tidiane ba far fa féete. Am defe naa ñu dégg-dégg nañu far na fa féete. Yal na Yàlla saxal. Macha Allah. Am déet. Ok, jërëjëf Faye El Hadj Moussa Ndiamé, wax ji rafet na. Saa yaay nday ami dee ngay ree, xuma lu muy ree nag, xam naa daa kontaan ci lii ma wax. Yal na Yàlla saxal. Baye Cheikh moom Baye Cheikhum ñëpp la woon, mbokk ak keneen, waaye da daan fat di uuf di defal ay teraanga. Honorable député.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaddu yi du bari, kaddu yi ñaan la rek ak sant Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baye Cheikh, Yàlla na bari sax xam neex. Xam nga nit ñi dañuy xeer banaan diwa nga aljana, te kenn mënagul dem aljana te bés bi jaamul. Waaye nag bar sax dana féex ba boo demagul aljana da ngay def ne yaa ngi aljana. Kon raakooram ya nga xam ne mooy jóge sa këram nga sa aljana, Yàlla bu mu fatt na raakoor yépp ubbeeku, ngelaw la fay jóge bañ a tak fenn ba yegg ci moom ak njabootam. Man nag sant naa Yàlla bu baax a baax bi ma teewee ci barab bii, waaye sant naa it ki tax ma teew fi, parce que Serigne Touba suñu sëriñ dafay wax ni wa inna sikri saalixiina tanzilu rahmat. Mu ni fu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi, mu ni yiwu Yàlla mu nga fay sotteeku. Tey ji bu doon taw, yiw bu meloon ni taw tooy nañu xeb sigéeb nag. Bu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi dong yiw di fa wàcc, waxatuma laa nag suñu sang yi toog. Kon xel war naa dal ci toogaay. Sëriñ bi ngeen doon wax nag, ku nekk mën naa wax ci moom, ndax ku ma dégg ci rajo xam nga ni na may nuyoo ci moom laa ko jëlee. Ba commune bi ma ne kenn ñëwu fa nuyoo salaamaaleykum, te ci moom laa ko jëlee. Kon yiw wu ma ci am rek moom mu ngi wàcc ci moom. Waaye mos na maa wax ni ma damaa yor sama koog gi di ko tàng ci menn mbuusum lem di ko naan, te neenu ñu yaa moom mbuus mi, waaye comme ñam naa ko mu neex ne dootuma ko ba. Xanaa nga ni ma bàyyi la dugal sama koog bi sama mbuus. Te loolu li ko waraloon mooy ay ndigal yu may jox ci taalibeem yi nekk Jandeer ma koy jëf. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, yokk ay xéewalam ci bàmmeel. Nguur, ñu ngi lay gërëm. Man fii dama fee war a ñëw ci fan ya yu bari.
Ndax Sëriñ As mii fi jóge léegi, bi sama waajur wàññi ko, jëliwuma murit yi de, Sëñ As laa jëli, moo ñaanal sama baay. Ma taxaw nag wax sa Jandeer loo xam ni comme maa ko ñemee wax Jandeer, war naa ko ñemee wax fii ma taxaw. Man maa wax ni bu ma xalifa général bu Touba woowoon, xalifa général bu Thiénaba woo ma, bala maa dem Touba jaar fii jël li fi nekk door a dem Touba. Noonu laa ko waxee Touba, te comme maa koy wax fa ma dëkk ñi, mën naa ko wax fi ma dëkkul. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ne taalibeb mam borom Touba la. Sunu góor gu baax gii nuy ñaanal di Baay Cheikh Ahmed Tidiane, doomi Cheikh Ibra Penda Sekku mam Amari Ndak la. Cheikh Ibra Penda mam Amari Ndak moonu ñi ngi ko tudde mam Ibra Penda Buya Ba mu mam Madiyu Ba. Ne bañ a guddal ci ruq boobu, soxna Faati Mbakke, monsieur le maire, monsieur le maire, teewlul kii yow lay waxal. Nee na soxna mam Faati Mbakke mi nga xam ne mooy taawu mam borom Touba, Ibra Penda Buya miñ tudde Ibra Penda wayjuru Baay Cheikh moo ko jur. Ne Penda Buya ko jur, te Penda Buya moomu, Ibra Penda Buya miñ tuddee baayu Baay Cheikh moo ko jur. Kon fii ak Touba ñoo bokk ndey, noo bokk baay.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñi ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di commencé jël suñu nuyoo teg ko ci loxol alxalifa suñu maam, maam Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, gën a guddal fanam. Di wàcc ba ci tant bi, di jël nuyoo bépp koo xam ni yaa ngi yewwoo Thiénaba ak lu ko wër, di ko teg ci Serigne Gora Seck mu maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck, mi nga xam ni tey mën nañ ni moo fi teewal Serigne Modou Seck di taawu ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Di jéggalu bu baax nag bala ma continuer ci kàddu gi nga xam ni maa ngi koy jël ci samay kanamu kilifa, waaye ñu xoole rek ki nga xamante ni moo tax may wax, te bañ maa xoole tey at yi ma am taxaw di wax ak yéen. Mu nekk koo xamante ni duma wax, mais amul kenn koo xamante ni tey yaa ngi dégg Thiénaba te xamoo kan mooy El Hadj Diop Sopp Nabi. Mu yàgg a taxawal Thiénaba, ñu juddu fekk ko mu taxawal Thiénaba, di liggéeyal Thiénaba, yóbbu turu Thiénaba fu ci nekk ci àdduna bi, ci international bi yépp tudd nañ fa turu Thiénaba ndax moom. Dernier voyage bi mujjee def en 2019, mi ngi ko def Lyon ci wetu Emmanuel Macron, teewal fa Sénégal. Te la mu fay teewal Sénégal, tudd na fa turu Thiénaba, ndax moom lépp lu mu am Thiénaba moo ko jox. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck, amuñu fayam ñun, ñun amuñu fayam. Bépp nit bu judd, li nga xamante ni moom mooy yéeneem bi njëkk, heure buy wax danaan: "Yàlla naa tekki yóbbu sama waajur màkk." Moom moo ñu jëlal suñu papa, yóbbuluñ ñu ko màkk. Suñu papa bi muy génn àdduna, suñu man-man àggagul ci yóbbu ko màkk. Kon bu ñu ko yóbbulul woon Màkka ca sangam bu tedd boobu, mën naa ne dina dem te du ziyaare sangam boobu. Kooku amuñu fayam. Lim ñu defal, kenn defaluñu ko ci àdduna, mën naa wax loolu. Yàlla tombeel ma bis bi mu koy jox billet Màkka, man maa àndoon ak moom, ndax sam papa bëggoon na njaboot ba nga xamante ni daawul dox ci mbedd yi te gisoo ko mu ànd ak benn doomam. Lum gàtt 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 dina ànd ak benn doomam di dox ak moom ci mbedd Thiénaba yi. Bi nga xamante ni jour bi ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane di jox billet Makka, dafa tombé man la àndaloon, ndax dafa jóge woon audience ak ministre de la santé, soxna Awa Marie Coll Seck. Bi mu demee foofu, mu recevoir ko Dakar, wax ak moom ba pare, mu jël ay teraanga ni ko: "Boo demee, joxal ma ko xalifa ba." Dañoo egsi rek, mu ni ma: "Kaay gunge ma ci sa maam."
Yaakaar naa bi ñu egsee rek, bi mu ko joxee teraanga yi ba pare, Baye Cheikh Ahmed Tidiane tontuwu ko, tontuwu ko. Dafa toog rek di raay loxo yi comme ni mu daan def, di xool, di xool, di xool, jekki-jekki daan ni ko: "Ndax pare nga pour ziyaare ji yonent bi?" Man moom sama fit wi dañuy tëf. Ma siggi xool sam papa, rangoñ di tuuru, muy jooy, muy jooy. Baye Cheikh ni ko: "Pareel, da ngay siyaare yonent bi." Wallahi lazi, kooku amuñu fayam. Ñun heure bu ñu jullee te ñaanaluñ Baye Cheikh Ahmed Tidiane rek, def nañ lu ñu warul, ndax defal nañu loo xamante ni jërul woon ngeen rendre sam papa hommage. Sëñ góora, da ngeen a baax rek, jërul woon ngeen ko fiy tudd sax bu leen neexee, ndax ñun amuñu fayu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Sam papa, li ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane defal, wallahi lazi, mënuñu koo fay. Te ñun képp koo xamante ni yaa ngi négliger Baye Cheikh Ahmed Tidiane, njabootu Alxaaji Diop, yaa ngi négliger njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, jàpp naa ni sam papa fa mu tëdd du kontaan ci yow. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba duñ leen négliger. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba buñ négliger Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Baye Ndiouga, moo tax tey bi ma xëyee, li ma njëkk a def mooy bind benn texte boo xamante ni dama ko bind ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Nga may ma tuuti ma wax texte bi, incha Allah, liiral ko ñi nga xam ne ñoo fi teew. Dama wax ni Mame Cheikh Ahmed Tidiane, nous nous souvenons de lui pour sa spiritualité accomplie, son savoir multidimensionnel, son intellect exceptionnel, son rôle de facilitateur, pacificateur et médiateur social. Il était un grand érudit qui fascinait ses contemporains par sa maîtrise pointue du Saint-Coran. Affectueusement appelé Baye Cheikh, il était un homme dévoué à l'adoration de Dieu, consacra sa vie entière à cette cause malgré son niveau élevé de spiritualité. Il était humble et modeste. Il était mystique et rempli de connaissances ésotériques, ce qui lui valait le surnom de Borom Al-Quran. Sa courtoisie exquise, son élégance raffinée et son ouverture d'esprit en faisant un homme de Dieu animé de tout. Il était généreux dans ses biens et dans son savoir, donnant sans distinction, ce qui le rendait exemplaire. Sa tolérance était sans credo et sa force résidait dans sa capacité à transcender les situations et les difficultés. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck est l'un de ces hommes exceptionnels qui méritent de figurer dans l'histoire de la nation sénégalaise et de l'Oumma islamique à l'échelle continentale et internationale. Nous ressentons le vide laissé par sa disparition. En tant que musulmans, talibés et dépositaires de son héritage, nous avons le devoir de perpétuer et de préserver. C'est le seul refuge pour atténuer cette souffrance. Puissons-nous prier constamment pour Mame Cheikh Ahmed Tidiane Seck et que Dieu le Tout-Puissant l'accueille dans son paradis. Salam alaikum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mënoon nga ma bàyyi ma toog rek, parce que su fekkee da nga doon njaboot ci kër gi, war a def li njaboot ji di def, amatoo kàddu bu ñu toogee fii. Kon ñun njaboot lañu ci kër gi. Mënuñuy di def témoignage ci Baye Cheikh ndax bari na yoo xamante ni séq nañ ko. Ni ko ñëpp waxee, wolof dafa mën a léeb, nee na lu ñëpp wax mooy dëgg, waaye li ñëpp wax moom yaakaar naa ni kenn mënu ci teg leneen. Juste témoignage bu may def rek mooy ni Baye Cheikh amee woon ñeewant ci yow sax ñi nga koy indil, ba mujj mu mel ak ñoom noo xamante ni di jëflante ak ñoom loolu yëg. Ma man cee jox seede boo xamante ni je pense que ñoom sëñ Modou ak sëñ Gora ñoom ñëpp xam nañ ko, muy diggante Baye Cheikh ak ministre Alioune Sarr. Yàlla dogal na bi ñu fi njëkk a ànd, man ak sëñ Aada ñoo ànd ci moom. Bis boobu la ko jàpp ba ni mu fi jógee. Ministre bi aussi jàppee boppam doom ci Baye Cheikh. Léegi nii dafay enregistrer benn émission, mu may woo, mu ne bu paree enregistrer émission bi, lu mu guddi guddi dina fi jéem a ñëw, bu fekkee tasaguñ dafay enregistrer benn émission Sud FM. Mu doon xëy am soxla, du ma ko yëg, keneen du ko yëg, mu ñëw ci Baye Cheikh waxtaan ak moom soxlaam ba pare 2 fan lañ ci teg wala 3 fan, mu ne ma demoon naa ci Baye. Nee na doon na toog ba jamono Baye Cheikh woo ko guddi ne ko lii ak lii ak lii ak lii. Loolu dafay wane ni di nga indi nit ci Baye Cheikh sax, nit kooku mujj am relation ak Baye Cheikh yoo xamante ni jéggi na njort bi nga amoon ci moom. Kon loolu dafay wane li ñu wax fii yépp, maanaam mënuñ ci teg la neen seede boobu dong lañ ci doon indil, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo desee ndono li, yàlla na Yàlla dëgëral leen. Parce que oustaz daf ko wax léegi, Baye Cheikh raw na ay maasam, raw ay doomam, raw ay sëtam, mais ñuy ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral ñi dese ndono loolu. Du ñu àgg ci dimension Baye Cheikh, mais ñu dese ko ba nit ñeneen mën cee njëriñu. Loolu lañ amoon la ñuy wax, di sant, di gërëm, di ñaanal Yàlla sëñ Modou. Léegi rek ma toog mu may envoyé message, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla def ko mu dem ci jàmm, del si jàmm. Sëñ góor a taxawaay yi rafet na, mook ñi ngi ko bokkal ñëpp, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Asalaamaaleykum.
أستاذنا شيخنا التجاني، قدوتنا شيخنا التجاني، إمامنا برزق الأبي خيران. أنا طالب شيخي شيخنا التجاني، موقف الوجود mooy وليد moom سيدنا mooy مختوم te mooy مختوم mooy sirru sirri rahmaani sëriñ bokkay sawaaja Cheikhuna Tidiane bi baatin الغيب أن الغيب يسر غيب الغيوب فأنت الغيب كتماني. Sëriñ Gora sa turandoo baay Cheikhuna Tidiane, أستاذنا شيخنا Tidiane، قدوتنا، إمامنا برزق الدين خيران.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، نحييكم جميعا من أعماق قلوبنا، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen balu xaq. Yàlla na Yàlla boole jéggal.
Amiin.
Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di ndokkeel, tabarakallahu, lu ndokkeel ahlu Thiénaba yépp, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu wayjur di bàyyi Cheikh Ahmad Assane Seck, di xalifa général de Thiénaba, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jottali ñu ko njaboot gi yépp. Ginnaaw loolu, ñu ngi jaaral ci nuyoo bi imam, tabarakallahu, ak ñim seqal li nga xam ne moom mooy jàkka ji yépp. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa gi nga xam ni ñu ngi ronnu li nga xam ne moom mooy tànt bi. Kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la jox sa yéeguwaay, tabarakallahu, di jégalu bu baax li nga xam ne moom mooy kaddu gi. Kaddu gi nag kaddu Serigne Ngour Gaye la, ñu gën koo xam ci kóllëre sunu wayjur Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Ñu amoon li nga xam ne moom mooy diggante li nga xam ne moom mooy wayjur ak njaboot. Nguur nekkoon njabootam, waaye Baye Cheikh defoon ko li nga xam ne moom mooy wayjur, tabarakallahu, ba li nga xam ni ginnaaw bi nga xam ne jóge na fi ak njabootam, tabarakallahu, di sàmm li nga xam ne moom mooy kóllëre googu, ndax borom bi subhaanahu wa taala daf ñu digal ñu sàmm li nga xam ne moom mooy kóllëre. Sëriñ Ngour Gaye ñëw na ak waa Kër Ma Gaye, mboolem koo xam ni góor la fa ak li nga xam ne moom mooy jigéen. Tabarakallahu, ñu ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy sunu chef de village di Sëriñ Youssou Gueye, ñu gën koo xam ci Sëriñ Youssoufa Gueye, ànd ak sunu imaam Issa Gueye ak sunu imaam Baye Banda Gueye, waaye ànd ak li nga xam ne moom mooy kilifa yi nga xam ne ñu ngi Kër Ma Gueye, sunu wayjur Baye Khalifa Lo, Sëriñ Talla Lo, ak ñi nga xam ni ñoo bokk ak moom jamono, ku mel ni Sëriñ Goro Lo, Sëriñ Abdou Saw, Sëriñ Mbay Ñaax ak ñoom Xaadim ak ñoom Kaang ñëpp. Waaye di nuyu ànd nag délégation bi Sëriñ Njaga Sekk di mu xaddam ci li nga xam ne moom mooy kër gi. Sëriñ Ousmane ak tabarakallahu ak li nga xam ne moom mooy jigéen ñi nga xam ni ay soxnaam la, ay magaam ak rakkam yépp, tabarakallahu, kenn ku nekk bàyyi nga li nga xam ne moom nga jàppoon ngir bési bi nga xam ne moom la ñu dara jaale li nga xam ne moom mooy Sëriñ Ngout Gaye. Mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy kóllëreem, ànd ak ki nga xam ne moom mooy soppeem, ànd ak ki nga xam ne moom moo ko dooleel, ànd ak ki nga xam ne moom moo ko teg loxo, muy monsieur le maire Sëriñ Alassane Ndoye. Tabarakallahu, Sëriñ Ngout bin ko joxee li nga xam ne moom mooy bis bi ak waa Kër Maguette yépp, mu déggante ci ak moom, dañ ko bis bi sa bis la, sa bis sama bis la. Donte sax dañ ko doon def fii ba Tamba, lépp lu ma jàppoon, sama calendrier lu mu xat-xat, dinaa ko bàyyi ànd ak yow. Mooy waral li nga xam ne moom mooy jataayam fii ci biir Thiénaba, nekk li nga xam ne moom mooy président syndicat yi nga xam ne moom mooy transporteur yi. Sëñ Ngout nee na mi ngi koy jaajëfal, gis na yëg gi mu ko yëg, bàyyi xel gi mu ko bàyyi xel, ba lu mu dugg mu dugg sa, lu mu jàpp mu jàppale ko si. Mi ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi ronu tànt bi wala yaa ngi dégg sama kàddu, nga ñaanalal ko ko moom, lépp lu mu song mu am ca ndam ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mi ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy Basiru Njaay, nekk li nga xam ne moom mooy secrétaire am. Nga xam ne li sëñ Mansour doon wax ni sëñ Abdou daa sës si ma rëkk te du ma rëkk. Nee na mi ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy sëñ Basiru Njaay moomu, ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Pape Sarr, ak ku ñuy wax ne Amady Sy, ak sëriñ Xaadim Fall. Moom it délégation la boo xam ne àndoon na nag sëriñ Ngout Gaye ñëw ci li nga xam ne moom mooy bis bi. Doon koo xam ni Baye Fall la, waaye am délégation bu am solo boo xam ne moom it ñëw na. Ak kun naan Birane Diop, sëriñ Birane Diop Tayba, ak kun naan sëriñ Mëgey Gueye, nekk li nga xam ne moom mooy docteur fii ci ENSA, ci woy dugg li nga xam ne moom mooy Inder, ak kun naan sëriñ Basiru Ndiaye. Tabaarakallaahu, sëriñ Ngout nee na bégg na ci li nga xam ne moom mooy darajaale bi nga xam ne darajaale nañ ko loo xam ne dafa bokk ci Baye Cheikh, rawatina li nga xam ne moom mooy ñu koy fàttaliku, mooy ki nga xam ne moom mooy Baye Cheikh. Mu doon koo xam ne ku baax la, ku yaatu la woon, tabaarakallaahu, doon jotal lépp loo xam ni doomu aadama da ko doon yuutu te jotu ko, moom loxoom bu fa àggee dina la ko yuutul, jox la ko, teg ko sa loxo. Sëriñ Cheikh, sëriñ Ngout nee na mi ngi nuyu sëñ mu Sekk mi nga xam ni moom mooy xalifa di Baye Cheikh, ak sëñ Góor ak sëñ Njaga ak Baye Taale ak ñi ko seqal ñëpp. Xam naa dañuy abbu ay bëyit rek daane la ko ci ki nga xam ne moom mooy Baye Cheikh, tabaarakallaahu, ndax bëyit yooyu kenn ka jagleel ku borom xam-xam la woon, aalim la woon, tabaarakallaahu. Waaw, dafa wax ni: min zikri sayqin aalimin mutawarrihin xaadal anaama ila alhuda bil xanaani. Nee na min zikri, ci fàttaliku, sayqin, ab sëriñ, sëriñ boo xam ni aalimin, borom xam-xam la. Te Baye Cheikh ku koy fàttaliku di nga xam ni ab sëriñ la boo xam ni borom xam-xam la. Ndax ki nga xam ne moom mooy Oustaz Mohamed Gueye doon na ko wax léegi, musul gis foo xam ne mi ngi koy jox muy gis yor li nga xam ne moom mooy ab jukki di nafar, te foo ko fekk alquran ji mi ngi si bopp bi. Waaye sëriñ la woon boo xam ne tamit mutawarrihin, sëriñ bu sàmm la woon, koo xam ni xaadal anaama ilal huda bil xanaani, da daan ommat li nga xam ne moom mooy mbindeef yi, waaye di leen jubale, di leen orienté, jëmaleen ci li nga xam ne moom mooy njub. Waaye nag loolu lépp mi nga amoon ci ak jagle borom bi subhanahu wa taala. Nee na sëriñ boobu sayxoon la, sëriñ la muy maam Cheikh, waaye sëriñ la boo xam ne taqiyun, ku ragal Yàlla la. Sëriñ la boo xam ne tamit laa yuzannu bi ribatin, kenn du ko tuumaal ci benn sikk, xanaa ak baax, oyof, tabe, bëgg jàmm, bëgg kaf ak ree. Boo ñëwee sax, boo xàmmewul kii mooy xalifa général, su nekkee si biir nit ñi mënoo xam ni kii xalifa général la, ak martabaam ak darajaam ak wilaaya yi mu toll yépp. Waaye nag loolu lépp nag, wa ala istiqaamati bil illahi al muani, mi ngi ko dimbandikoo ci ki nga xam ne moom mooy njub googu yépp, mi ngi ko dimbandikoo ci borom bi subhanahu wa taala. Kooku mooy saynul arihati wal xaqiqa. Kon Baye Cheikh, boo gisoon fii ñëw Thiénaba, sariya du la réer, waaye xaqiqa du la réer. Kooku moo nekkoon Baye Cheikh. Waaye koo xam ni yaadil murida Lil xaalisil adyaani. Waaw, koo xam ne da daan orienté, daan defar nit ñi. Waaw, xam naa daal fi ni tënk daal mooy huwa zillun fadlin, Baye Cheikh, waariqin li musallilin. Huwa moom Baye Cheikh zillun fadlin, ker la goo xam ne keru ngëneel la. Ker la goo xam ne ko am jaaxle soo ñëwee sa jaaxle deñ. Ker la goo xam ne ko bankoon soo ñëwee daal di riis. Ker la goo xam ne ko am jafe-jafe ak état wala li nga xam ne moom mooy homme de tenue, soo ñëwee sa jaaxle deñ. Am na mbokk moo xam ni mbiru Baye Cheikh mi da ko yitteel lool, Sëriñ Góoraloo, démb rek dañ siy waxtaan. Mun ma day bis bii man fonk naa ko lool, ndax Baye Cheikh man defal na ma lu ne. Ndax am naa ñaari yoon ay jafe-jafe, bi ma ñëwee wax ko, moom moo si dox woote ni ma soo demee wooteel ka fa nekk jox ma ko. Mais bi mu ko joxee bi ne woon dañ koy doon tëral commission, lépp dafa sedd. Kon wa zillun fadlin, Baye Cheikh këru ngëneel la. Waaye waari xel li mu zallalin, ñeel képp koo xam ni ku bëgg a kerlu la. Xam naa waxtu wi mooy xaw a xat. Tabaarakallaahu, Sëriñ Nguur daal kàddu yim ñu dénkoon gënoon naa jub, gënoon naa rafet, gënoon naa matale. Tabaarakallaahu, waaye sunu ñàkk fasaxa ak sunu gàtt xam-xam ak li nga xam ne moom mooy xataayu bis bi, lim ñu waxoon lépp duñ ko mën a feeñal. Waaye daal kontaan na lool, bég na lool ci li nga xam ne moom mooy njabootu Baye Cheikh. Xam ne ne daal ay waajuram fan ko tegoon, ñoom teg nañ ko fa. Xam ne ne ay waajuram fàttewuñ ko woon, waaye ñoom it fàttewuñ ko. Ba tax ne bis bii bi mu jotee ñu déplacé ñëw ba Kër Magay Ndaw feeñal li nga xam ne moom mooy cëram ci bis bi. Waaw, li waykat bi waxoon daal, as sukuru sukuraanu bi ishaari nixmati aw bi tahdisi bi lisaani wa awaluhuma ablix min saanihima. Sëñ Nguur daal naana ca wax ji daal lu muy bari bari, sant daal du génn ñaar. As sukuru sukuraanu mooy bi ishaari nixma, ci feeñal li nga xam ne moom mooy mbégte ak xéewalam. Soo gisee sëñ Nguur mi xam ni ku bég la, ku kontaan la. Bis bi Yàlla xam na ni yitte la ko defoon. Mën naa wax ni depuis bi ñëwee Kër Magay ba léegi amul ku muy dajeel ni ko mbaa fàttewoo bis bi, amut. Boo gisee li nga xam ne moom mooy monsieur le maire jóge ba Jëndeer ñëw fii, nga xam ne yitteel na ko, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ni ànd nañ si délégation bi, tabarakallahu, te li nga xam ne moom mooy tudd ñu leen. Kon daal sant gi doon na sant koo xam ne mooy gi muy feeñal ci jëmmam ba ko gis xam ni bég na ci. Waaye deuxième bi mooy lim ma doon jéem a waxloo ma koy jéem a génne. Boobu nag bi nga xam ne moom mooy feeñ bii ci jëmmam mooy gën a matale. Moo tax mu ne wa awaluhuma abliq min saanihima, ndax li nga xam ne moom mooy làmmañ dina wax loo xam nekkul si xol bi, waaye xol lu ca feeñ génn ci kanam gi, waaye ko xool sëñ Nguur mi xam ne bég na, kontaan na loo ci bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jéglu bu baax mbokk yi.
Sallam, aw góor.
من فضل مظلم وفخر وسودد، أما شر من يضل الله بتودد. محمد تعالى فعندي إلى النبي محمد تعالى محمد رسول الله Canaba nga naan yonen لتخصيص فوق الخصوص مزية سندعو إليها قسمة أزلية، مكانتها في المرسلين علية، إنارتها عزا وعقلا جلية، فلا وهم يستولي ولا شك يدرى. Njol Makka yaa leen gën, Muhammad Rasulillahi. Canaba nga naan fa ya rabbana في الأرض والسماء أمتنا على تسد الخلاف سوائي. Kon كيف إنا وذو الأسواق يخيا بدائي يزق علينا الخيس دون لقائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
Xam nañ ni bu doon moom rekk kott dong la Sëriñ Sini mi yebal.
Ñu jàkkaarloog mu wax nu dégg, teg ko ci jëfi démb ja. Waa kër Mamour moom dañuy jël pee nañ ko daan jële. Kon mbokk yi, ñu teewlu Serigne Sini Gueye, incha Allah kàddoom du yàgg.
Imaam ñaanal ñu, dañoo ànd ak
Imaam tijjee ko ci ñaan. Imaam ñaanal, wax leen amin. Nee na dafa bëgg imaam ñaanal ma, ma tijji sama kàddu, ngeen soog maa déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amiin imaam.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم يا جماعة المسلم، أيها المؤمنون، إخوة ورجال ونساء وصغير. Ñu ngi leen di nuyu, di gën a dollee santaat Yàlla, di julli ci sangub sang yi, sayyidul wujud, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Lii Yàlla na yàgg te sax, te lépp luñ fi wax lu neex Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, te mu jariñ dëkk bi, jariñ diine ji, jariñ réew mi, bi hurmati sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin, jërëjëf.
Ñi doon tegale, mel na ni tegale bi jub na, ndax kër Mamour ak kër Magueye, kuy bind histoire bindal, ay doomi baay lañu, ay doomi baay lañu. Kër Magueye nag moo mag, waaye bi beneen doomi baay bi ñëw, noo ko bokk lu ne lu mu neex neex, maa ko mooma ko gën. Sama maam Mamour Baye Gueye daa ñëw ci maam Amari Ndaak, waxtaan ak moom, ni ko dama bëgg sama pénc mu bokk. Mu ànd ak maam Amari Ndaak ba fee kër Mamour nekk tey. Maam Amari Ndaak ni ko fii baax na, insha Allah, bu ngeen fi dëkkee te nangoo jaamu Yàlla, lu ngeen leen wuti dina leen wut si. Histoire bind leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum bokki jullit yi. Asalaamu aleykum bokki dëkkandoo yi. Asalaamu aleykum bokki Thiénaba Seck. Waa kër Mamour Paye ñoo leen di nuyu. Nuyoo ba gën a rafet ci nuyoo yi, nuyoo ba gën a tedd ci nuyoo yi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Sëriñ Baye Assane Seck, mu jàllaleel ñu ko ci chef de village, jàllaleel ñu ko ci imam. Nuyoo boobu matale na képp ku sant Seck. Buñ ko bëggee lim day sori, du ko jar. Asalaamu aleykum Baye Ndiaga, yaag sa mag yi nga toogal, ñoo ngi leen di nuyu. Su ma nee asalaamu aleykum Baye Ndiaga te ay magam toog, daa am lu tax, waaye dinaa leen ko wax bu soobee Yàlla. Baye Ndiaga day sunu bunt ci kër Baye Cheikh. Baye Cheikh a jàpp ci sama loxo, jàpp ci loxo Baye Ndiaga, moo ko seede, ak Baye Talla Gueye chef de village, mu ni boole naa leen ak kii, yéen waa kër maam. Kon mënuñoo bañ a wax asalaamaaleykum Baye Ndiaga, yaag say mag ak képp ku sant Seck. Loolu moo waral ñuy tàmbalee ci Baye Ndiaga. Waa Thiénaba Kajoor, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen wax bismillah. Bis bii nag ñu jël ko dara jaale ko kër Mamour. Nun waa kër Mamour xam nañu ni mag mu rafetum xel soriwu fa. Bés bi bi nu koy dara jaal, wóor na ma ni mag mu rafetum xel soriwu fa. Waaye nag am na mag moo xëy de wóoluwuma ko ci. Jaru may tudd turam, xam naa ko, waaye wóoluwuma ko ci. Ma bëgg ngeen xam ni Baye Cheikh Tidiane, dama fee dégg ku ne naa lim ñu defal, lim ñu defal. Man duma fi ne naan la mu jàng ak la mu xam, loolu wax ju yàqu la. Lim ñu defal la ñuy wax. Danoo defal lu mu defalul kenn. Mu naqaree dégg nag, ndax kenn ku ne nee na Baye Cheikh li ma defal. Waaye nun waa kër Mamour, Li nu Baye Cheikh defal, defalu ko kenn laa wax. Bu ngeen ma nee lan la, danaa ko wax. Baye Cheikh Ahmed Tidiane, kere bi nga xamee ni jëkk nañoo ñëw siyaare si ko, nga xay booba miina gunu ko. Bañ ko présenté, dañu ñii ñooy waa kër Maam Rawaay. Mu ñu ne ko waaw waaw, mu ne wanagu Thiénaba. Waaw, kon baat boobu jiitu na loolu, waaye di ko dégg. Wanagu Thiénaba, Serigne Ibrahima Seck moo ko tuddee woon waa kër Mamour. Baye Alpha feddali ko ba ku fi jaar jaar fi ba ci Baye Cheikh, mu ne wanagu kër Maam, wanagu Thiénaba. Kon nun nooy wanagu Thiénaba. Amul loo ku fi toog looy def te boole woonu ci, amul looy wax te boole woonu ci. Daa raw nag Baye Cheikh. Bi nu siyaaree Baye Cheikh ba dem, nawet daa jot, Baye Cheikh ni waa kër Mamour ñooñu de, waaye nañ ma bayal ab tool. Daa di wut aw jiwu wu bari jox nu, nu booleeg lanu am, dem bayal ko ab tool. Ba ñu demee ba tool bi toll ci ñor, mbay mañ ko mujj a bay, ñu xëy 8 heures ne ca tool ba, ne ca tool ba ba 2 heures, am ñu jóge Thiénaba ñëw fa di xool si. Xam naa Baye Cheikh a leen yónni, xëy na yónni wu leen. Bañ ñuy wan ginnaaw di dem, ñu ni leen bu ngeen demee nee leen ko, bu fekkee ab añ la ñuy bëgg a indi, bu mu nu ko indi doon fi fekk. Bi 2 heures, 3 heures di jot, tool bi pare, ñu takk suñuy sareet dem ñibbi. Waaye Baye Cheikh ca tabe ga, ca xam teraanga ga, ñun daal amuñu dul toog avant ñu julli takkusaan, ñu jekk ba yàgg ñu seen oto yi dàq jóge ca nam. Baye Cheikh ne ca kanam. Bi Baye Cheikh ñëwee, ngeen baal ma yéen waa Cekkeen yi, ndax waa ngeen moom ay bool yoo xam ne lu ne, lu ne, lu ne la ca Baye Cheikh def, lu ne la Baye Cheikh def ca bool ya. Dawal ba agsi gaare ne ana kër chef de village, ñun ko kër gaa nga ne, mu waaxu dugg. Dawal oto bi gaare, Baye Talla woo ma, ma ñëw, mun a wool waa dëkk bi, ñu woo waa dëkk bi dikk, ñuy wàcce di wàcce di wàcce ba xamatuñ fi ñu teg bool yi. Ku fi Baye Cheikh defal loolu? Ah, Baye Cheikh defalu fi kenn loolu, ñun ñi la ko defal. Ah waaw kay. Kon loolu doyut. Baye Cheikh, sunu dëkk baa nga leer naññi naññi naññi, te mu defoon naññi du nu am courant. Baye Cheikh, kere bi ni Baye Cheikh ñëwee ñu ñaan si ko courant, dañuy dem leen toog te déglu ko. Ñu toog déglu Baye Cheikh. Bés bi nga xamee ne gàmmu jot na jege si, mu woo ñu, ñu ñëw, mu ne ah, am na lu may yaakaar de, bu ma ci jotee di ngeen ci jot. Ñun ko ñoo ngi lay déglu. Ñu toog ba 15 fan képp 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 des ci gàmm gi te dégguñu dara. Baye Cheikh wooñu, man mi bokkoon naa ci. Ñu ñëw toog, délégation bi nga xam ni ñoom la gouvernement bi indi, ñu yónnee courant bi, ñëw toog. Ñu wax ko liñ koy wax ba noppi, mun leen courant bi xam ngeen fu ma bëgg mu dem faa? Ñu ne ko waaw, mu ni Kër Mamour Paye. Fu Kër Mamour ne? Ñu wax ko ko, expliqué ko. Luñ ko tontu? Ah waaw, comme dafa xat, nan ko def ci dëkk bi, bu gàmm gi passé ñu yóbbul leen. Mu ne jox ma téléphone bi, bu ngeen ko mënu ma woo Ablaye Wade. Ah, jox leen ma téléphone bi waaye buñ ko mënu ma woo Ablaye Wade. Ñun kaa sëñ bi koy loolu jëru ko, bu dee loolu la koy bàyyil, bu subaa ñu commencé. Suba jot, lamp yi bant yi commencé ñëw. 15 fan laa la wax de, bi 2 fan des ci gàmm gi taal nañ lamp. Waaye Cheikh ñu defal lii doyul de. Ñoo ngi école arabe yi ngeen di wax ak école français yi, fu nekk dugg nañ fa pour am école français, mun ñu ko am. Ñu dikk wax ko Baye Cheikh ci deuxième année fii, mu ni loolu rek, ñu ni ko waaw waaw. Otoom la taal ànd ak ñun dem Iden, jóge fa ànd ak ñun ba IA. Mu taxaw buntu IA, woolu kilifa gi, kilifa gi day naagal, mu ni nii leen ko Baye Cheikh bu ñëwul ma ñëw. Mu ñetti ñetti escalier wàcc, fekk ñu fi ñu taxaw. Mun ko fekk su ma xamoon ni yow a kay danga may woo ma ñëw Thiénaba, waaye doo ñëw. Mun ko sama dëkk ba ñuy wax Kër Mamour, nee nañu ñëw nañu Iden, ñëw nañu IA, waaye école de leen te damaa bëgg ngeen defal leen ab école waay. Mun ko bu soobee Yàlla am nañ ko bis ni ki tey. Baye Cheikh a ngoog. Mu defaral ñu école bi, ñëw fa ñaanal ñu, ñu continuer di jàngale di jàngale ba année bi Baye Cheikh di génn àdduna. Kéemtaan a ngoog. Ñu xëy rocci ñaari jàngalekat ci école bi. Ñu dox dox dox, ñu ni jàngalekat daa manqué, dañuy rocci yenn école yi yóbbu fee yóbbu faa. Ma daal di jawar rek ñëw ci Baye Cheikh, daal ko koy wax. Mu jël numéro téléphone jox ma, boole ma ak chef de village ak Modou Gueye mii.
Ñu bu ngeen demee IA mu nga noonu, bu ngeen demee IA nee leen kilifa ka Baye Cheikh ama yónni, wax ko seen soxla, bu ngeen doxee jox ko numéro téléphone ne ko na ma woo. Ñu yegg toog ni ko Baye Cheikh a ñu yónni, nee na école Kër Mamour dañ faa jële ñaari jàngalekat te ñu soxla ko, waaye kun ko fa delloo lan bëgg. Mu ni seet tit tit tit, sëñ bi de damaa war na woo rek ma ñëw, kon jër woon ngeen di ñëw. Ma ne ko numéro bi nee na nga woo ko, mu ni jëru ko, boo demee ne ko di ngeen am ñaari jàngalekat.
Soxna si fi jaral na ko. Baay Cheikh Ahmada Tidiane,
Jërëjëf, macha Allah. Baye Cheikh nga kontaan nañu.
Sëriñ bi. Buñ fi nekk ba fajee, fi nekk ba fajee. Kon nu écho bi.
Dan
Jërëjëf borom njool saa waay.
Incha Allah.
Jërëjëf, kon nu déglu Alaaji Seyni Gueye mu yeggale kàddu.
Ñu yeggale kàddu gi. Daanaka dañ koy xaw a gàttal. Nun li nu am ci Baye Cheikh, xam ko ci Baye Cheikh, buñ ko di wax fii la ñuy fanaan. Baye Cheikh dem na ba bu soxlaa sax danaa wol leen ma waa Kër Mamour. Bâtiment bii nu jàkkaarloo waa këram dëkk ci. Kere bañ koy kuulee dañu wol leen ma waa Kër Mamour. Man mii entrepreneur yi jiite woon coulage ba bésu keroog damaa futtiku ànd ak gone yi di xuus ci béton bi, xëy 8 heures ba 6 heures, 7 heures, 8 heures ñu wàcc door a kuule bâtiment bii. Loolu séq na ko ñun. Loolu tax na ba Baye Cheikh fi may daaneele ci sunu digganteeg Baye Cheikh, bi may ñëw fii ay espace ay kalandoo ànd naa ci 12 oto, ñu di ay safoor, ay xale ñu ngi fii sopp Baye Cheikh rek. Keroog bi Baye Cheikh génne àdduna, Kër Mamour yëpp dañoo gëlëm, ñëpp dañoo daw wut si Kër Mamour, wut si Thiénaba. Noonu dañooy daw di mbëkkante, kenn xamul noonu waa Kër Mamour, kenn xamul. Danoo dem ba yàgg ñu dellu si waat, suñuy xool dellu si waat, ñu door a waxtaan, door a ànd ñëw Thiénaba.
Ñun waa Kër Maam foofu lañ toll. Dama ne xale yi, ah, Baye Cheikh génn na àdduna de. Waaye sëñ Gora, yow tamit ñu lay jox ngay joxe. Ma ne gone kalandoo yaa jekkalaat leen seen toogaay. Baye Cheikh dem na de, njabootam ngi fi, waaye fa mu tegoon tànkam àggagunu fa de. Xale yi lu ne, lu ne, lu ne, lu ñu ñemee ak lu ñu ñemewul sax dañ koy def ndax Baye Cheikh. Fi may daaneele, man mii daa am ku dugg sama kër sàcc fa. Yàlla dogal ma jàpp ko, jàppuma ko, waaye matériel ba mu jàppoon laa, ba mu yoroon laa jàpp. Ma dem kalaame ko ak benn commandant. Commandant ba jox ma bis, ndekete yoo gaa yi jaar nañ ca suuf. Wax ak Baye Cheikh, wax ak commandant ba. Damay daaneel, damay daaneel, damay daaneel. Jeex na.
Yéen waa àdduna bi nii, Baye Serigne Assane Seck mu Mam Momar Talla mu Mam Ahmadou Ndak, di xalif général des Thiénaba, yónneewul, daa teewal boppam. Mi ngi nii, jëmmam ju tedd ci mi ngi nii. Ki sës ci moom moo di taawam, kon bàyyiwu fa kenn. Beneen bee tam, ku ne xam na ni magum at yu toll nii ci waxtu wu toll nii, lu ko yëkkati ñor na ko. Kon waxkat yi wax laata mu yegsi ci digganteem ak Baye Cheikh, wolof daan na wax ni nit ki ni du na mu waxe waaye na mu jëfe la. Kon jëfi Baye Assane ji dëggal na waxkat yi fi wax yépp. Loolu laa ci doon seede. Kon sang bi, dalal jàmm sa bisu bopp. Ñi fi jaar ñépp, ñi fi jaar ñépp ci ay wax jiitu sa teewaay, sang bi, sa teewaay bu jekk bi dëggal na jooju jëppi wax. Kon daal ci tënk, sa digganteeg Baye Cheikh raw na ngeen bokk benn baay. Sa digganteeg Baye Cheikh raw na ngeen bokk benn maam.
Sunu xalif général bu teewee ci mbooloo mi, ku nu xam nun waa Kër Mamour xam ne nun amatul kàddu ci moom, waaye ñu xamal ko ni ko rek sa njaboot, say taalibe di waa Kër Mamour, ñoom lañ tuddee woon bis bi. Ñu dem ba ci cëppaandaw ji, ñu jox leen kàddu gi, ñu doon jooxal seeni kàddu ak li ñu xamoon ci Baye Cheikh ak seen diggante ak Baye Cheikh ak jëf ji tax ñu yëkkati bis bu toll nii, tudde ko dëkk bu toll ni Kër Mamour, di dëkk bu ndaw, te àdduna bépp tey di leen déglu. Ñu seedeel la ni la sa taalibe yooyu ñoom lañ tuddee bés bi, ñoo doon jooxal seen kàddu. Waaye kon dañ koy daaneel. Kon ñoo ngi nuyu Sëriñ Maguette Niang, Sëriñ Amadou Diaw, Sëriñ Magay Guèye. Sëriñ Magay Guèye ñoo ngi koy nuyu, Sëriñ Mbay Guèye, Serigne Baye Ñing, ñoo ngi leen di nuyu ak xale yi nu àndal ñëpp, nga xam ni bokk nañu ci délégation bi. Mënuma tudd ñëpp ndax lu toll ci 12 oto ko ànd ak ñoom mënoo leen a tudd, waaye boo tuddee kilifa yooyu tudd nga ñëpp. Kon Serigne Alaaji Guèye, yaa ngi ci biir nuyoo bi, jërëjëf. Mor Jaw, yow it jërëjëf. Macha Allah. Kon wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jaajëf Baye Cheikh. Wàcceel nañ ko nag kaamil tey ci 4 heures bi ñu julee tàkkusaan ba noppi, danoo wàcce kaamil ba noppi, door a fobu dugg ci oto yi, door a ñëw fii. Loolu it ñu seedeel leen ko suñu cofeel ci Baye Cheikh.
Man Seck nee na maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah, na ko ñëpp fay. Di ci teg taala wa barakaatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu. Defe naa Baye Cheikh nii lañu ko daan jàngale.
Tabarakallahu.
Serigne Souleymane ne fa tabarakallahu.
Ahsanul xaaliqiin.
Ahsanul xaaliqiin.
Kontaan nañu, bég nañu.
Kontaan nañu, bég nañu.
Ñu ñaan Yàlla.
Ñu ñaan Yàlla.
Li ñu fi tax a daje.
Li nu fi tax a daje.
Mooy ñaanal nitu Yàlla.
Mooy ñaanal nitu Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Wax leen amiin, Yàlla nañu ko Yàlla nangul.
Bu nu ko Yàlla nangulee.
Bu nu ko Yàlla nangulee.
Waxuma moom ak ñam fa neel.
Waxuma Baye Cheikh mi ñuy ñaanal, moo ñam fa fekk ak ña ko fa fekk.
Waaye ñoom la ñuy delloo ñaan yi.
Waaye ñoom ñëpp dañuy wàññeeku delloo nu ñaan bi.
Bu ko defee jotaay bi dutu am perte.
Bu ko defee nag jotaay bi perte du ci dugg.
Maa ngi nuyu Serigne Thiénaba.
Serigne Souleymane ne maa ngi nuyu Serigne Thiénaba.
Wax naa leen ba tàyyi ni leen.
Ne wax naa leen ba tàyyi ni leen.
Nga ni bàyyi Serigne Assane Seck.
Nañuy bàyyi Serigne Assane Seck.
Xalif général Thiénaba.
Xalif général Thiénaba.
Kii mooy xalif général Tidiane yi Thiénaba yi.
Xalif général yi Tidiane yi Thiénaba yépp a ngi toog.
Bi maamam di nekk Tidiane.
Ne bi maamam di nekk Tidiane.
Tidiane amul ci réew mi.
Tidiane amul ci réew mi.
Maamam wasifa na at yu bari.
Ne maamam wasifa na at yu bari.
Ñi feeñ ci tarixa bi door a feeñ.
Ñi feeñ ci tarixa bi door a feeñ.
Ndax maamam Amari Ndaak.
Ndax maamam maam Ahmadou Ndaak.
Waajur la ci Serigne Touba.
Waajur la ci maam Borom Touba.
Waajur la ci Seydi Hadj Malick.
Waajur la ci Seydi Hadj Malick.
Kon kii.
Kon nee na sang bi toog di Baye Serigne Assane Seck.
Ku ko mag ci tarixa bi?
Kan moo ko mag ci tarixa bi?
Xalif général Thiénaba, xalif général.
Ne xalif général lu bëgg koo yemale Thiénaba rek.
Thiénaba gi.
Thiénaba gii.
Xalif général Tidiane Thiénaba.
Xalif général Tidiane ci Thiénaba.
Sa bàyyi sëriñ bi.
Ne bàyyi sang bi.
Sëñ Alpha Ba bi mu ëgsee.
Imam Alpha Ba gouvernement bi mu yegsee léegi.
Ci woyofam ak mbaaxam.
Ci woyofam ak mbaaxam.
Moo tax mu toog fee.
Moo tax mu daan na tooge ne.
Waaye ñoo ngi koy jégalu.
Waaye noo ngi ko koy jégalu.
Fauteuil bi ñu toog.
Fauteuil bii nu toog.
Mu toog ci chaise bi.
Moom mu dem toog fee ca chaise ya.
Bi sa maam jógee Kajoor.
Ndax bi sa maam, maam Ahmadou Ndack Seck jógee Kajoor.
Dem fekki Amadou Cheikh.
Dem fekki maam Amadou Cheikh.
Bi mu ëgsee.
Ne bi mu yegsee.
Dafa raam.
Dafa raam.
Dindi kaalaam.
Dindi kaalaam.
Foon loxoom biir ak biti.
Foon loxoom biir ak biti.
Booba la am ci moom la mu am.
Ne booba la amee ca maam Cheikh Amadou la mu am.
Xam nga gileem.
Ne xam nga gileem.
Dafa gudd te rëy.
Daa gudd te rëy.
Bu yësul.
Bu yësul.
Kenn du ko mën a sëf.
Kenn du ko mën a sëf nag.
Yàllaa ngi wax ne afala yanzuruuna ilal
Nee na Yàllaa ngi nuy wax ni afala yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat.
Wa ila samaai kayfa rufiat.
Wa ila samaa kayfa rufiat.
Kon.
Kon.
Yëkkatiku.
Ne yëkkatiku.
Amul solo.
Déedéet, amul solo de.
Boo wàccee rek.
Ne boo wàccee rek.
Yàlla yéege.
Yàlla la yëkkati ko.
Wàccam googee nag.
Wàccam googee maam Ahmadou Ndak wàccoon.
Mboolem ñi fi fekk sant Seck.
Mboolem ñi fi fekk sant Seck.
Nangul nañ la ko.
Nangul nan la ko.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Yàlla na nga fi yàgg te wér, yow imam Alpha Ba, na ñëpp wax amiin.
Baay sëriñ bi nag.
Baay sang bi nag yow.
Dafa maa defal lu rëy.
Ne Serigne Souleymane ne danga maa defal lu rëy nag.
La ma bàyyi Cheikh defaloon.
Ne la ma bàyyi Cheikh defaloon danga ma ko defal.
Looloo tax ma mel ci moom ni ma mel ci moom.
Ne looloo tax ma mel ci moom ni ma mel ci moom.
Dama tabax juma.
Ne dama tabax juma.
Di ko ubbi.
Di ko ubbi.
Lu ëpp ci Cekkeen am ngànt.
Ne li ëpp ci Cekkeen am ngànt.
Bañu ñoo ñëw.
Ne ñu bari ñëwuñu.
Bañu ñoo ñëw.
Ne bañu ñoo ñëw.
Waaye ngànt.
Waaye dañoo am ngànt.
Baye Cheikh ñëw.
Ne Baye Cheikh ci boppam ñëw.
Ak délégation.
Ak délégation.
Yëkkati teraanga jox ma.
Yëkkati teraanga jox ma.
Waxtaan fa waxtaan wu rafet.
Waxtaan fa waxtaan fu bégloo nit ñi.
Keroog laa ko jàpp.
Ne keroog laa jàpp nag Baye Cheikh.
Du ma ko bàyyi ba fekk.
Du ma ko bàyyi nag ba Yàlla na yeex ba ma fekk.
Garab gii.
Ne garab gii jàkkaarloo kër.
Seede na loolu.
Seede na loolu.
Bu dee garab gu sedd rek.
Ne bu dee garab gu sedd rek.
Sama daara ay mango fa ne.
Ne sama daara ji ci Medinatu Canaba yemul ci sedd waaye far ay garab yi mango.
Mango yi dañuy meññ.
Ne mango ya dañuy meññ nag.
Ker yaa gën a sedd.
Ker yaa gën a sedd itam.
Kon soo ma ko fa bàyyee di toog fii.
Kon su ma ko fa bàyyee ñëw ci garab yi jàkkaarloo kër.
Mottali kóllëre.
Mottali kóllëre ndax nekkatu fi.
Sëriñ Góora mi.
Ne Sëriñ Góora mii di doomam.
Def lu rëy.
Def lu rëy.
Keroog ba ñu robee baayam.
Ne keroog ba nu jébbalee waajuram boromam.
Ñu am ay fan.
Ne ñoom i fan.
Dafa ñëw ni ma.
Ne daa ñëw ni ma.
Nit mëntu dund te amul kilifa.
Nit day mënta dund te amul kilifa.
Yaay sama lépp.
Yaay sama lépp.
Ba pare doxal ko.
Ba pare nag yemul ca wax ko rek, da koo doxal.
Ci zahir.
Ci zahir.
Ak ci baatin.
Ak ci baatin.
Kon maa ngi ñaan sama borom.
Kon Serigne Souleymane Seck Mame Djibril nee na maa ngi ñaan ci sama borom.
Yàlla na ngeen sut seen baay aw fan.
Yàlla na ngeen sut seen baay aw fan, na ñëpp wax amiin.
Ci karaama Baye Cheikh yi ngeen doon waxtaane.
Serigne Souleymane ne ci karaamaatu Baye Cheikh yi ñu doon wax léegi.
Dañu daje Italie maak moom.
Ne dañoo daje Italie maak Baye Cheikh.
Su ma jógee sama hôtel.
Ne su ma jógee sama hôtel.
Ñëw seet si ko.
Ñëw seet si ko fi mu daal.
Benn waay bu tudd Modou Touré la.
Ne benn waay.
Njoogu Touré.
Ne benn waay bu ñuy wax Njoogu Touré.
Bàyyi liggéeyam.
Ne bàyyi liggéeyam.
Nekk ak Baye Cheikh.
Nekk ak Baye Cheikh rek.
Weer wa mu fa def.
Ne weer woo fa Baye Cheikh def, liggéeyul fenn, toog ci wetu Baye Cheikh.
Ñëpp di ko saboté.
Ñëpp di ko yicc.
Bàyyi sa liggéey bi.
Ne ko ah, bàyyi sa liggéey.
Topp sëriñ si.
Topp sëriñ si rek.
Sëñ bi lu mu la mënal?
Sëriñ bi lu mu la mënal boo bàyyi sa liggéey?
Ba wax jooju egsee ci Baye Cheikh.
Ne ba wax jooju egsee ci Baye Cheikh.
Baye Cheikh ni ko.
Baye Cheikh ni ko.
Dinaa la defub sëriñ.
Dinaa la defub sëriñ.
Tubaab yi fi ne.
Tubaab yi fi ne.
Njaago yi.
Njaago yi.
Jullit yi.
Jullit yi.
Mu neex leen.
Mu neex leen.
Mu naqari leen.
Mu naqari leen.
Dinañu la rang.
Dinañu la rang di la topp.
Te loo ñaan mu nangu.
Te loo ñaan mu nangu.
Ci sunu kanam.
Ci sunu kanam.
Wi mat.
Ne laata weer wi mat.
Njoogu ab sëriñ.
Njoogu far doonu sëriñ automatiquement. Baye Cheikh.
Loolu moo tax.
Ne looloo tax.
Sëriñ Nguut mii.
Sëriñ Nguut Gay mii.
Mi bàyyi lépp.
Mi bàyyi lépp.
Jaxasoo ak Baye Cheikh.
Jaxasoo ak Baye Cheikh.
Am na fu Baye Cheikh jaar ak moom.
Ne ah, am na fu Baye Cheikh jaar ak moom de.
Moo tax mu man lii mu mën tey.
Moo tax tey mu man lii mu man, dajale bokkam yépp ñëw wuy si bisu Baye Cheikh.
Kon.
Kon.
Ànd ak ku baax.
Ànd ak ku baax.
Dana tax a baax.
Serigne Souleymane ne dana tax a baax.
Baye Serigne Assane nag.
Sang bi nag Baye Serigne Assane Seck.
Dama feebar.
Ne daa feebar.
Rentré hôpital.
Rentré hôpital.
Sama docteur téye ma.
Ne da Serigne Souleymane ne dama feebar, rentré hôpital, sama docteur téye ma.
Di ma faj bu baax.
Di ma faj nag, faj mu dal sama xel.
Sama wëllëre wu ñuy wax Alaaji Mor Gueye.
Ne sama wëllëre bu ñuy wax Alaaji Mor Gueye.
Ñëw ci hôpital bi.
Ñëw ci hôpital bi.
Joxe caution 1 million.
Ne joxe fa moom caution 1 million.
Ni na faj leen sëriñ bi.
Ni sëriñ bi daal moom na wér rek.
Bu jeexee ma dolli.
Bu jeexee wax leen ma, ma dolli.
Ordonnance yaag yëpp moo ko def.
Ne ordonnance yaag paj gaag lépp sama wëllëre bi yëpp def.
Waa Cekkeen.
Ne waa Cekkeen.
Ña ci ëpp fekk nañ ma.
Ña ci ëpp fekk nañu ma fa.
Bi ma génnee.
Ne bi ma génnee.
Baye Assane jëkk a ñëw seet si ma.
Baye Assane xalif général la njëkk a ñëw seet si ma.
Mu ni ma.
Ne mu ni ma.
Dama ko yéex a yëg.
Dama yéex a yëg sa tawat.
Waaye kon hôpital la lay
Waaye kon ca hôpital ba laa lay fekk.
Yëkkati ceeb bu bari.
Ne yëkkati ceeb bu bari.
Yëkkati enveloppe bu diis.
Yëkkati enveloppe bu diis.
Jox ma ko.
Jox ma ko.
Ma làmb sama addiya jox ko.
Ne man ma làmb sama addiya jox ko.
Mu ni ma.
Mu ni ma.
Lii lépp soxlawuma ko.
Lii lépp soxlawuma ko.
Sama diggante yow.
Sama diggante ak yow.
Pas-pas rek laa ci soxla.
Pas-pas rek laa ci soxla. Oh. Oh. Baye As nee na ko yaa gore.
Man nag.
Baye Souleymane ne man nag.
Tubaab dafa wax.
Ne tubaab dafa wax ni.
L'erreur vient des oreilles.
L'erreur vient des oreilles.
La vérité suit le chemin des yeux.
La vérité suit le chemin des yeux.
Kii ba ñuy jaxasoo.
Ne sang bi toog ba ñuy jaxasoo.
Di dem gànnaar.
Di dem gànnaar.
Di jëflante ci baatin.
Di jëflante ci baatin.
Maa ngi mbind mu bari.
Ne maa ngi mbind mu bari.
Li nga kurusam gi mu sol nii.
Ne kurusam gii mu ràngoo ci baatam bii.
Moom moom kurus de.
Ne moom moom kurus de.
Ku Yàlla may ijaaba.
Ku Yàlla may ijaaba la moom xalif général.
Billahi lazi la ilaha illa
Ne Baye Souleymane ne billahi lazi la ilaha illa huwa.
Lu sama wax naqari naqari.
Lu sama wax naqari naqari.
Musuma jàpp ci sama xol.
Musuma jàpp ci sama xol.
Bàyyi Serigne Assane Seck.
Baye Serigne Assane Seck.
Xalif général Tidiane Thiénaba.
Xalif général Tidiane Thiénaba.
Sunu bàyyi, sunu xarit, sunu sëriñ.
Sunu bàyyi, sunu xarit, sunu sëriñ.
Fu ma waxtaan loolu laay wax.
Xalifa bi ne ak a wér. Ne fu ma waxtaanee loolu laa wax.
Léegi nag.
Ne léegi nag.
Sa jotaay bii.
Sa jotaay bii.
Jotaay bu am solo la.
Jotaay la bu am solo ci ñun.
Sëriñ Gora.
Sëriñ Gora.
Sëriñ Modou.
Sëriñ Modou.
Sëriñ Talla.
Sëriñ Njaga, Sëriñ Talla.
Sëriñ Jaga.
Sëriñ Njaga.
Ak jigéen ñi.
Ak seeni mag yu jigéen.
Ak jarbaatu Baye Cheikh
Ak jarbaati Baye Cheikh yi.
Ñëpp.
Ñëpp.
Kenn ku ne tey mi ngi lay xoole Baye Cheikh.
Kenn ku ne tey jii mi ngi lay xoole seen bëti waajur wa.
Ñun ñëpp la suñu xol set.
Ñun ñëpp la suñu xol set.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Yàlla na nga fi yàgg te wér. Ñëpp wax leen amiin.
Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, am na.
Sëriñ bi nee na Nañ ci bokk teg ba liggéeyal sama.
Incha Allah. Waaw, ba liggéeyal. Waaw, incha Allah.
Baye Assane nee na ñaan gi sëñ Souleymane ñaan ni Baye Assane yàlla na fi yàgg te wér. Baye Assane nee na amiin ba ma liggéeyal sama.
Waaw, leneen li ci des nag mooy
Leneen li ci topp mooy.
Li ma ci sànni.
Ne li ma ciy sànni.
Mooy.
Moo di.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Ñëpp a ngi koy tagg.
Ñëpp a ngi tagg Baye Cheikh.
Mais jikko jee rafet.
Waaye jikko yaa rafet.
Yàlla lu mu taggee yonent bi.
Lu Yàlla taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa innaka la ala xuluqin
Wa innaka la ala xuluqin azim.
Ba mu ko defaree ba pare.
Ne ba mu defaree Sayyiduna Muhammad ba pare.
Da ko ni dëgg-dëgg.
Da ko ne nag dëgg-dëgg.
Yaa tedd jikko.
Yaa tedd jikko.
Tedd jikko nag.
Ne tedd jikko nag.
Mooy yaatu.
Mooy nga yaatu.
Muñ.
Muñ.
Tabe.
Tabe.
Dimbali.
Dimbali.
Koo tane.
Koo tane.
Jéggale.
Jéggale.
Jëlale.
Jëlale.
Loolu moo indi jikko
Ne jikko yu baax yaa ngoog, lii indi jikko dem ko tagg.
Baye Cheikh.
Ne Baye Cheikh.
Soxla su mu mës a dégg.
Soxla su mas di toq ci noppam.
Li gën a garaaw ci jikkoom.
Ne li gën a yéeme ci jikkoy Baye Cheikh.
Da nga gis koo xam bi muy ñëw ci moom.
Mooy da ngay gis koo xam ne bu muy yegg seet soxlaam ci Baye Cheikh.
Jàpp ne balaa àgg ñu jàpp ko tëj ko.
Jàpp na ni moom bala moo yegg si ci Baye Cheikh sax ña koy jàpp tëj ko dinañ ko rab.
Bu jubee Baye Cheikh.
Ne bu jubee Baye Cheikh.
Yàlla day xamal soxla jaam bu Baye Cheikh.
Ne Yàlla dafay xamal Baye Cheikh soxla jaam bii di.
Mu naa ko booy doxaan.
Ne bu ñëwee da koy daal di tooñ ngir xolam féex, mu woowee ko sax turu miinul.
Di ko tooñ.
Ne di ko tooñ ngir kooka ree tuuti.
Di ko tàpp tàppal.
Di ko tàpp tàppal.
Ba kooku fàtte
Ba kooka far fàtte tiisam bi mu ëndaale, far muuñ, xelam féex te waxagul Baye Cheikh soxlaam.
Bu ko waxee soxlaam mu ne Mu ne ko toogal.
Ne bu ko waxee soxlaam. Mu ne ko toogal.
Waaw, yooyu jikko.
Ne yooyu jikko Baye Cheikh amee woon ko nag.
Mooy li am solo.
Ne lii mooy li am solo.
Mooy taxawaayu kër gi.
Ne mooy taxawaayu kër gi.
Sëriñ bi Thiénaba.
Sëriñu Thiénaba.
Foo ko fekk.
Foo ko fekk.
Muy jafe.
Muy jafe.
Mbaa muy jaay maanaa.
Mbaa muy jaay maanaa.
Mbaa muy rëy rëylu.
Mbaa muy rëy rëylu.
Déedéet.
Ak a tëju, ne déedéet.
Bokku ci.
Déedéet. Sëriñu Thiénaba du tëju kenn.
Fii ne sang bi boo demoon
Ne gis nga sang bi toog, boo demoon ci kër ga soxla.
Amul bëkk ne.
Ne amul protocole. Sëriñ Gora ne sëñ Souley sunu mag bërki dem. Sëñ Gora ne Baye As ci buntu kër gii.
Waaw, maa ngi nettali ma.
Ne foofa laa ko lalal basan. Mu toog ci basan gi ma di ko attaaya. Fii ci buntu kër gi jàkkaarloo route nationale ba 2 heures. Ñeer ñaari fan yëpp.
Sëñ Gora.
Ndeysaan. Oh.
Sëñ Gora.
Sëñ Souleymane nee na sëñ Gora.
Loolu rek mooy defar ak bokk.
Ne lii mooy defar ak mbaax ak bokk.
Waaw. Kon yal na Yàlla guddal.
Kon nag Yàlla na nga gudd fan. Wax leen amiin.
Sëñ Mourtada.
Ne Sëriñ Mourtada.
Suñu doom ju baax ji te yaru.
Sunu Sëriñ Papa Mourtada Madické. Ne sunu doom ju baax ji ca yaru.
Ànd ak baayam ba Sëriñ Madické.
Ne ànd ak baayam bee Sëriñ Madické Seck.
Yër téere yi ba am lu mu xam.
Yër téere yi moom itam ba am lu mu xam.
Ànd ak njaboot gi.
Ànd ak njaboot gi yëpp.
Ay rakkam yëpp.
Ay rakkam yëpp ànd nañu ak Sëriñ Mourtada.
Ñëw ci bis bi.
Ne ñëw ci bis bi.
Na nga seede ni.
Sëriñ bi kon na nga seede ni daal sa sët bii.
Njaboot gi.
Njaboot gi.
Ak nun ñëpp.
Ak nun ñëpp.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Ñi ngi lay jox sa wàccuwaay bi la sunu borom jox.
Boo demee sama néeg fii ci Thiénaba.
Mbokk yi, bu ngeen demee néeg Serigne Souleymane Seck fii ci Thiénaba.
Sa photo rek moo fa ne.
Serigne bi nee na photo xalifa bi Baye Assane mi dong moo fa ne.
Déedéet, sëñ Pape Seck.
Ah, nee na sëñ Pape Mourtada sama doom ji, photo dong fa ne.
Baye Assane photo ma nga daara ja.
Ne Baye Assane nag photoom dama ko jël yóbbu ko daara ja.
Boo duggee sama néeg.
Ne boo duggee sama biir néeg.
Photoom rek.
Photo sëñ Mourtada mii.
Moo tiim sama lal.
Ne moo tiim sama lal.
Ah, lal ba kan lal ma maye naa ko, éponge moo tiim éponge.
Ne far naa maye lal ba éponge ba ñu tiim. Baye Souleymane baax.
Te gis nga loolu boo gisee ma def ko.
Ne boo gisee nag ma def lii.
Dama la xam.
Jël sa photo mu may tiim, dama la xam.
Gis nga nit bu amee yar.
Gis nga nit bu yaroo.
Am teggin.
Am teggin.
Am sutura.
Am sutura.
Yàkkamtiwul.
Yàkkamtiwul.
Tabe.
Tabe.
Di góorgóorlu ci diine.
Di góorgóorlu ci diine.
Kenn du dégg sa làmmiñ lu ñaaw.
Kenn du dégg ci sa làmmiñ lu safaan.
Ñi la jur.
Ñi la jur.
Ak ñi nga mag.
Ak ñi nga mag.
Ak ñi la mag.
Ak ñi la mag.
Ak taalibe yi.
Ak taalibe yi.
Yow ko taalibe boo xool sa taalibe.
Ne taalibe boo xool jàppal ni sa taalibe.
Ndax li ñuy xool, li ñu bëgg cib sëriñ.
Ndax li ñu bëgg ci sëriñ.
Yàlla def Yàlla na Yàlla barkeel.
daa daje ci yow. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan, yow Serigne Papa Mourtada Madické. Na ñëpp wax amiin.
Baye Serigne Assane.
Baye Serigne Assane daal, Serigne Souleymane nee na.
Famille bi kenn manqué wul.
Ne famille bi kenn manqué wul.
Waa kër Mamour Paye yii.
Waa kër Mamour Pouye yi daaneel seen kàddu.
Nii ñu ñëwee fii.
Ni ñu ñëwee ci bis bii.
Ak yeneen délégation yi.
Ak délégation Serigne Ngout Gaye ak yi leen jiit yëpp.
Ñu ngi ñaan ci sa barke.
Ñi ngi ñaan ci sa barke.
Yàlla faj aajo yëpp.
Yal na Yàlla faj aajo yi ñëpp, na ñëpp wax amiin.
Yokk sutura yi.
Yal na Yàlla yokk sutura yi.
Zahir ak baatin.
Zahir ak baatin.
Waa kër Thierno Alassane Sall yi.
Waa kër Thierno Alassane Sall yi.
Thierno Alassane.
Ne Thierno Alassane.
Bi mu nekkee ministre ci gouvernement bi.
Bi mu nekkee ministre ci gouvernement bi.
Macky Sall dafa am lu mu bëggoon lu ko jafe.
Ne président Macky Sall dafa bëggoon lu ko xaw a jafe.
Te loola maa ca man dara.
Te loola man Serigne Souleymane maa ca man dara.
Ma dem régler ko.
Ne ma dem régler ko.
Mu yebal Omar Youm.
Mu yebal Omar Youm.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall.
Augustin Tine.
Augustin Tine.
Ak ñeneen.
Ak ñeneen.
Bis bi ñu war a dajee.
Ne bis bi ñu war a daje.
Pour xay woo fay.
Pour ay woowee fay.
Ñooñu nekk benn.
Ñooñu nekk benn.
Thierno Alassane ñëw.
Thierno Alassane ñëw.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Omar Youm ni ma.
Omar Youm ni ma.
Baye Jibee ngi toog.
Baye Jibee sama doom ngi toog.
Président nee na.
Ne président nee na.
Ñun ñii.
Ñun ñii.
Ku ne la mu yor.
Ku ne la mu yor.
Waxal loo ci bëgg.
Waxal loo ci bëgg.
Ñu defal la ko.
Ñu defal la ko.
Ma ne ko man de Thierno mi laay wax rek.
Ma ni man de Thierno laay wax.
Daara laa yor.
Daara laa yor.
Na lamp ya gën a leer.
Na lamp ya gën a leer.
Na jàll ba jéggi raay ba.
Na jàll ba jéggi raay ba.
Na tasaaroo.
Tasaaroo.
Loolu laa bëgg.
Loolu laa bëgg.
Mu jël note.
Ne mu jël note.
Damaa toog ba yàgg rek.
Ne damaa toog ba yàgg.
Oto Senelec gaare.
Oto Senelec gaare.
Ku sant Cissé.
Ku sant Cissé.
Ni ministre bee ma yebal.
Ni ministre bee ma fi yebal.
Nee na nga wax loo bëgg ma defal.
Nee na nga wax noo ko bëggee ma defal ko noonu.
La ma ko wax lépp mu def.
La ma ko wax lépp mu defal ma.
Kon Thierno Alassane.
Kon Thierno Alassane.
Kilifa la.
Kilifa la.
Nit ku dëggu la.
Nit ku dëggu la.
Seytaane dox diggam ak président.
Mais seytaane dox diggam ak président.
Waaye du ak dëngte.
Waaye du ak ndëng.
Dégg nga, du ak jubati.
Du ak jubati.
Kilifa dëgg la.
Kilifa la.
Xamoon naa baayam bu baax.
Mais xamoon naa waajuram bu baax.
Gis naa ni meloon ak Baye Cheikh.
Gis naa itam ni meloon ak Baye Cheikh.
Mel ko ak sëñ Thiénaba.
Mel ko ak Serigne Thiénaba.
Mel ko ak njaboot gi.
Mel ko ak njaboot gi.
Fii daal am na fi place.
Fii daal am na fi cofeel.
Sénégal am na fi place.
Sénégal itam am na fi place.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Te kii ko fi nekkal.
Ne te ki ko fi nekkal.
Suñu rakk la.
Ne sunu rakk la.
Suñuy baay bokk ndey.
Sunuy baay bokk ndey.
Muy sëñ Aliou Niang mii.
Muy sëñ Aliou Niang mii.
Te loxoom set na.
Te loxoom it set na.
Yàlla na Yàlla yokk sutura.
Yàlla na Yàlla yokk sutura.
Baye As nag.
Baye As.
Mbooloo mi dalay poñe.
Mbooloo mi dañ laa bëgg a poñe.
Banque bi métti na.
Ndax kat Seck, banque bi métti na.
Banque bi métti na.
Serigne Souleymane ne Seck, banque bi métti na.
Xam nga man awma rëy.
Ne man bu ma toogee sama kanamu kilifa awma rëy.
Dama war a ñëw ci jàng yi.
Ne dama war a ñëw ci jàng yi.
Def ci lu rëy.
Def ci lu rëy.
Xëy yow la ma yor li ma fàtte ko ba jox ko ba mu jeex.
Te xëy la ma yor ma fàtte ko joxe ko ba mu jeex.
Ma taal sama oto.
Mu ne ma taal sama oto.
Ànd ak sama chauffeur.
Ànd ak sama chauffeur.
Seeti suma benn xarit.
Seeti suma benn xarit.
Fu ma ko mas a gis.
Fu ma ko mas a gis.
Mu jox ma 1 million.
Mu jox ma 1 million.
Ma dem fekk mu war avion tukki.
Ma dem fekk mu tukki.
Ma jaar sama benn xarit.
Ne ma jaar sama beneen xarit.
Seydina Omar. Sëñ Omar.
Seydina Omar.
Sëñ Omar dem jàll si nii.
Bismillah, sëñ Omar Dem.
Kii nag mooy xaritu président Macky Sall.
Sëñ Omar Dem nag mooy xaritu président Macky Sall.
Waaye ñi ñooy ay mbokkam.
Mais waaye ñi ñooy ay mbokkam.
Kaay nuyu xalifa bi. Kaay nuyu xalifa bi. Waaw.
Seeti yëpp tukki.
Ma ni chauffeur bi oto bi Mbaa
Ne ma ni chauffeur bi. Mbaa essence bi dinañ delloo Thiénaba?
Mu ne ma waaw.
Mu ne ma waaw.
Ma ne kon nan dem.
Ma ne ko kon nan dellu.
Kon nag Baye As.
Kon nag Baye As.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sa doom ne ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla ngi ñuy suturaal.
Yàlla ngi ñuy suturaal itam.
Waaye nag na nga nu defal xaas.
Waaye dañoo bëgg nga defal nu xaas tey.
Defal ko njaboot
Defal ko njaboot gii jàkkaarloo yow gi ñuy dégg.
Ñi nga fi fekk.
Ñi nga fi fekk.
Ak ñi nga fekk ñu dem.
Ak ñi nga fekk ñu dem.
Ak ñi bëggoon a ñëw.
Ak ñi bëggoon a ñëw te Ñëwul.
ñëpp.
Ñëpp.
Balaa déwén.
Balaa déwén.
Kenn ku ne yokk.
Kenn ku ne Yàlla nga yokk.
Ab tijaan nag.
Ab tijaan nag.
Gaawul ci joxe addiya.
Ne gaawul di joxe addiya.
Waaye yéen a xam.
Ne ab tijaan gaawul ci joxe addiya, waaye nag yéen a.
Waaye sëñ bi daal yow
Sëñ bi daal ngi toog moom, poñe nañu ko, dana ñaan ci boromam mu defal ko lam ko daan defal.
Ana njóga.
Banque bi de.
Kon moom.
Kon nee na ma ko. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه